Tudd léegi ci gannaaw.
Alhamdulilah, ñuy santaat Yàlla.
Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, nañ santaat Yàlla beneen yoon, alhamdulilah.
Ndax ku am xalifa bu mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Mu ne ko am kilifa, xalifa bu mel ni Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass.
Gis li mu def.
Gis li mu def.
Topp ci yoonu baayam.
Topp ci yoonu baayam.
Représenté ko.
Représenté baayam.
Mat ko sëkk.
Mat sëkk xalifa baayam.
Kon ñun war ñoo wax lu dul alhamdulilah.
Ñun ñii topp mi di taalibe yi waruñoo wax la mooy alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax ku gis liggéey bu rëy bi mu def ci Soudan.
Mu ne yéen ñii, képp ku ci gis liggéey bu rëy bi mu def ci Soudan.
Dañuy laajte.
Mu ne ñoom dañ leen di laaj ne leen.
Ñaata doomu aadama la Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass sauvé?
Mu ne Cheikh Mahamadul Mahi yoonam wi, ñu ngi laajte ñaata doomu aadama la ci sowe, ñaata doomu aadama ñoo muccee ci yoonam wi.
Kenn xamul nu mu day.
Loolu de ku ko bëggoon a compter kenn xamul nu mu day.
Parce que Nations Unies.
Ndaxte Nations Unies.
Ñëpp a fa daje.
Ñëpp dajee nañ foofu ci Soudan.
Moo xam militaire u Sénégal lañ.
Moo xam militaire yi Afrique la bàyyee ko comme Sénégal.
Wala ci réewu Afrique.
Wala Europe wala Afrique.
Wala États-Unis.
Wala États-Unis ci boppam.
Ñëpp a fay dem.
Ñëpp dem nañ Soudan, mboolem nation yi dem nañ Soudan.
Waaw, li nga xam ne nag moo tee ñëpp.
Li nga xam ne nag tëna àddina lépp.
Yàlla def ko moom mu sottal ko.
Mu ne Yàlla defal ko Cheikh Mamadou Mahi mu sottal ko.
Ci moins de 2 semaines.
Ci moins de 2 semaines, 2 semaines.
Kon léegi ñun Sénégalais yi, lan lañu war a wax?
Mu ne ñun kon, ñun waa Sénégal, lu ñu war a wax waa jooju ak lu ñu war a wax suñ bopp ñun?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ñun nañ wax benn baat bi doy sëkk, mooy alhamdulillahi rabbil alamin.
Parce que amuñu lu raw alhamdulilah.
Mu ne ñun dañoo amul lu ëpp alhamdulillahi rabbil alamin.
Buñ kontaanee moom la ñuy wax.
Suñ bégee nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Dernier jour moom la ñuy sante Yàlla.
Suñ dernier jour, incha Allahu, loolu la ñuy wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu ñuy dekkiwaat it loolu la ñuy wax.
Suñ demee bés penc war a dekkaat ci kanam borom bi it, alhamdulillahi rabbil alamin lañ fay wax.
Kon nag ñoo ngi wax jërëjëfee Cheikh Ibrahim.
Mu ne kon nañ wax ñun ñëpp jërëjëfee Maulana Cheikh Ibrahim.
Dolli leen ca kaw.
Mu ne waxaat leen jërëjëfee bàyyi te mu kawee. Mu ne daf ko bëgg a dégg ca kaw. Góor góor.
Jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëfee Maulana Cheikh Ibrahim, mu ne ngeen waxaat ko.
Nañ jóg taxaw, nañ jóg taxaw.
Seyda mu ne na ñëpp jóg taxaw. Seyda mu ne na ñëpp jóg taxaw. Cheikh mu ne na ñëpp jóg taxaw. Mu ne ñëpp nañ jóg taxaw. Waaw, Cheikh, continue. Jërëjëf, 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 heure bi jeex na, heure bi jeex na. Jërëjëf. Jazakumullahu xayran. Cheikh, sikarkat yi li leen war yëpp def nañ ko su ba tey ñoo fi ne 8 heures. Ñoom rek ñoo fi gën a respecté rendez-vous. Man sax respecté wu ma rendez-vous, waaye ñoom 8 heures bañ leen waxoon ba léegi. Sëriñ bi mu ne mi ngi sant ñëpp, di sant nag mboolem muqaddami Baay yi, rawatina ñi dëkk Dakar, ñi nga xam ne seen représentant ak ñoom ci seen bopp ñoo fi teew, ku mel ni Cheikh Mamadou Mamoun Issa, nga xam ne Babacar Diop rakkam représentant mu ngi teew jotaay bi, ak Cheikh Alaaji Ndiaye mi ma doon tudd léegi, ak Cheikh Ousmane Faye male ca suuf, macha Allah, ak yeneen muqaddam yi nga xam ne yónni nañ fi ndaw ku mel ni Cheikh Barham Sang Ndiaye,
Imam Mohamed Niass.
Ak imam Mohamed Niass mi fi bàyyeekoo léegi di dawali jumaa ji, mu bàyyi Cheikh Omar.
Kon nag jërëjëf rek la ñuy wax.
Mu ne ñoom jërëjëf rek la ñuy wax.
Ñaan jërëjëf it waa Barham Corporation.
Mu ne waa Barham Corporation ñu ngi leen di wax jërëjëf.
Liggéey bi rëy na.
Mu ne yéen seen liggéey rëy na de.
Ah, parce que industrie la.
Parce que yéen industrie ngeen wootee ne moom ngeen di def, affaire bi industrie la, liggéey la de.
Industrie nag mooy réew.
Industrie nag, réew mu nekk, réew industrie moo koy yore. Réew bu amul industrie du dem.
Kon nag alhamdulilah bañ xamee lan lañu.
Mu ne alhamdulilah bu fekkee ne yéen xam ngeen bi ngeen xamee li ngeen sumb lan la.
Te maa ngi ndokkale jigéen ñi tamit.
Mu ne yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci it, mu ngi leen di ndokkeel.
Di ci jiital Seyda Mat Jëm Ñas.
Mu ne mu ngi ci jiital doomam Cheikh Ama Jëm Ñas.
Ak teg ci Cheikh Zeynab doomu xalifa.
Di ci teg Cheikh Seynabou doomi xalifa bi.
Ak képp ku ànd ak ñoom.
Cheikh Seynabou Ñas mu xalifa bi nekk teew na jotaay bi, moom it ñu ngi koy ndokkeel ak képp ku ñu àndal.
Maa ngi sant Cheikh Hamid.
Mu ne gannaaw loolu mu ngi sant doomam Cheikh Hamidou.
Moom tamit mu ñëw.
Moom itamit ñëw ci yëfi jaamam bii nga xam ne moom mooy sangam.
Ci ndigalu baayam.
Te ci ndigalal baayam la fi ñëwee.
Alhamdulilah, kon nag jotaay bi yëpp.
Mu ne loolu alhamdulilah rek la, ndax jotaay bi nag lépp.
Ñu ngi koy tënk rek ci sargal Cheikh Mahi.
Mu ne ñun ñëpp daal ànd ak Baye Barham Corporation bi yëpp, jotaay bi daal Cheikh Hamidou li ko sos daal mooy sargal sa way jur Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass.
Kon nag jërëjëfee Baay.
Kon nag jërëjëfee Maulana Cheikh Ibrahim.
Jigéen ñi nag ñu ngi leen di sant ñu gën a góorgóorlu.
Mu ne jigéen ñi, Cheikh na mu ngi leen di sant ngeen gën a góorgóorlu.
Ndax Baay moo wax ne.
Ndax Baay moo wax ne.
Yaa ayyuhal banaatu zahibna ila naylil ula amma bi abdaanin fala.
Cheikh mu ne Baay moo wax ne eh yéen jigéen ñi, njëkkalante leen ak góor ñi, xëccoo leen ak góor ñi mbaax, lu baax rek dem leen ngeen bokk ko góor ñi. Waaye nag wone beauté ah top modèle bi maa ne ca kaw ak bës bu dul jeex te liggéeyloo diina dara di yàq saw yaram. Baay Ñas mu ne moom waxut loolu. Moom li mu wax mooy jigéen juy defar yaramam, di ko muur, di ko jekkal, tey liggéey te def lu baax.
Rëj-rëjloo ci yoonu Yàlla.
Rëj lëj loo ci yoonu Yàlla la Baay wax.
Jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mu ne moom mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Tey ñaan Yàlla suñu réew mi.
Mu ne mu ngi ñaan Yàlla nag suñu réew mi di Sénégal.
Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Ma yoro sëñ bi mu ne, sëriñ bi mu ne mu ngi ñaanal réew mi, réew mi yal na am jàmm.
Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Mu ne réew mi yal na ko Yàlla dolli jàmm.
Élection yi nga xam ne moom lañ jub.
Mu ne élection yi nga doon tudd léegi te ñu jublu ci.
Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Yal na ci Yàlla def jàmm yaa rabbi.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Sénégal ñor na la.
Sénégal ñor na la.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ñaan ci réew mi.
Ñu ngi ñaan ci réew mi.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Yal na fi Yàlla def jàmm yaa rabbi.
Fii ban réew la?
Mu ne réew mi ban réew la?
Réewu Mawlana Cheikh al Islam.
Réew moo xam ne Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Hadj Ibrahima Niass fi la dëkkoon.
Ñëpp di ko ziyaare si.
Ñëpp di bàyyeekoo ci àddina bi, monde entier di ko ziyaare si.
Ñu continuer, réewu kan la?
Te loolu mu ngi continuer ba léegi. Mu ne réew mi réewu kan la?
Sidi Hadj Malick.
Réew yi Sidil Hadji Malick, suñ maam ju baax jooju.
Réew mi réewu kan la?
Mu ne réew mi réewu kan la?
Cheikh Omar Fouti.
Cheikh Omarul Fouti.
Réew mi réewu kan la?
Mu ne réew mi réewu kan la?
Seydina Limaamu Laay.
Seydina Limaamu Laay mii dëkk ak ñun.
Réew mi réewu kan la?
Mu ne réew mi réewu kan la?
Sëñ Thiénaba.
Cheikh Ahmad Ndaak Canaba mu lay ca Canaba.
Réew mi réewu kan la?
Mu ne réew mii ñu toog réewu kan la?
El Kunti.
Réewu Cheikh Bou Kounta la bu Njaasaan.
Réew mi réewu kan la?
Mu ne réew mii ñu toog réewum kan la?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuli la laahi la.
Kon nag wax dëgg Yàlla.
Mu ne lii réew mum dajee, wax dëgg Yàlla.
Ak mbaax rek moo fa am.
Mbaax rek a fa nekk nag.
Kon nag Yàlla na fi Yàlla saxal.
Yan na fi Yàlla saxal mbaax googu yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Yal nañu Yàlla sàmm.
Te aaral ñu réew mi.
Te aaral ñu réew mi.
Te aaral ñu suñu xalifa
Te aaral ñu suñ xalifa bii Mawlaay Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim Niass.
Ak maam Cheikh Tidiane.
Ak loxo ndeyjooram bii di ko dimbale, di ko jàppale, muy Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé al imam.
Muy imaamul akbar.
Nga xam ne mooy al imaamul akbar.
Ak mboolem njabootu Mawlana.
Ak mbooleem njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim gi ne ci seen gannaaw ñoom.
Muqaddam yi.
Mbooleem muqaddam yi bàyyi ak fu ñu mën a ne ci àddina.
Mboolem taalibe Baay.
Ak mbooleem taalibe yi bootu ci gannaaw muqaddam yi.
Mboolem bani aadama yi.
Ak mbooleem doomu aadama yi ci àddina bi.
Jërëjëf, maa ngi sargal tamit sama goro yële toog.
Mu ne mu ngi sargal goroom yee toog, am na ay goroom yu toog fële, mu ngi leen di sargal bu baax a baax. Mu ne ñu ngi gërëm bu baax, mu ngi gërëm baax, di wax jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen.
Mu ne yéen ñëpp daal ci gàttal jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Si karkat yi Cheikh mu ne mu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a neexal baat yi, Yàlla may leen barke, ngeen dem bay dirise mboolem si kari pay bi. Mu ne mu ngi leen di gërëm, góor ña fa toog ak jigéen ñi fa toog yëpp ci taabal ji, mu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Mu ne mu ngi gërëm képp ku teew rek ci jotaay bi. Wa ma dalika ala llahi bi azizin.
Def addiya Baay.
Waa at waaw, ñu def, ñu jàngaat, ñu def addiyee baay, waaye addiyee baay de laajoon addiyee baay ko war a jiitu. Ku bëgg a laajoon addiyee baay ko gën a jekk de, laajoon addiyee baay de moo gënoon a jekk jàng addiyee baay. Cheikh mu ngi def ñaan, mu ne jàng faate, jàng ñetti salaatul faati, haddiyal ko Mawlana Cheikh Ibrahim ridwaan.